Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji dafay fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci rixlatun ila daaril axira, di ci ànd ak Mahmoud al Masri Abu Ammar. Sunu Borom daa wax ci Alquran: yaa ayyuhallazina amanu ittaqullaaha xaqa tuqaati wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Te laay jooju mi ngi jëm ci waajal tukki bi rek. Mu ne: ee yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla dëgg dëggi ragal ko, bu leen faatu mukk te fekk matu leen ay jullit. Ca Ali Imran daa dañuy waxaat: yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha allasi tasaaluna bi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Ca Nisaa, Borom tabaaraka taala ne: ee yéen nit ñi, ragal leen seen Borom bi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan. Yéen ñépp yéen a bokk ndey ak baay wala yéen a bokk baay. Mu bind ca bakkan ba zawjaha mi nga xam ne mooy seen yaay, kon yéen a bokk ndey ak baay. Nee na mu génn ci diggante bakkan boobu, ñaari bakkan yooyu ñu jur rijaalan kathiira, doom yu góor yu bari, wa nisaa, aku jigéen. Ragal leen Yàlla moomu nga xam ne ëllëg ci ngeen di laajante, tey ci ngeen di laajante, démb ci ngeen doon laajante. Waaye ragal leenu bokk, bu kenn ci yéen di dox lu tasuk bokk. Yàlla nag mi ngi leen di fuglu. Ku dox lu tasuk bokk yëg na, ku wax lu tasuk bokk yëg na, dégg na. Borom bi waxaat ci waajal bis boobu, rixlatun ila daaril axira: yaa ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wa yaxfir lakum dunubakum wa man yuti illaha wa rasula faqad faaza fawzan azima. Looloo ca Lazaab. Borom bi nee na: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ragal leen Yàlla tey wax wax ju jub, ragal leen Yàlla te defar seen langage. Daa bokk ci waajal rixlatun ila daaril axira xawlan sadida, ndeysaan, defar seen langage. Nee na defar seen wax dafay defar seeni jëf, te jëf yu defaru day jur jéggalu bakkaar. Li koy may nag mooy topp Yàllaa ko yonentam. Waaw, mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ñetti laaya yooyu te bari nañu ci Alxuraan yépp, mi ngi nuy jàngal waajaayu rixlatun ila daaril axira. Ñi jot a dem, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñi demagut, Yàlla nañ wér toog fi ba ca kanam. Waaw, Ñi jot a dem, yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñi demagut, yàlla nañ wér, toog fi ba ca kanam. Amin. Ñu ñëw ci benn tomb bu am solo ci rixlatun ila daaril axira. Ginnaaw bi ñu jógee ci tànt yooyu borom bi doon dig waa aljanna, xuuru maqsuuraatun fil xiyaam, may fa góor ñi ay jabar yu bari yu nekk ca tànt ya. Waaw, may fi jigéen ñi, ku ci ne tànn ka nga bëgg, ñu may la ko. Tey sunu tomb mi ngi jëm ci tàndarma yi nga xam ne mooy rafetal kër yi, kuur bi ci kër gi, walla buntu kër gi, walla ginnaaw kër gi. Tàndarma yooyu léeg gis ci dëkk bi, tàndarma yu ñu def noonu, yenn saa yi mu nekk yoo xam ne tàndarma yu ñu fabriqué le comme ça, waaye léeg-léeg gis muy tàndarma yoo xam ne yu naturel la, ndax tàndarma lu rafet la. Booy dugg Mbuur, jumaa jooju nekk ci càmmoñ, boo rombee gaaraas bi, gis nga ni ci tàndarma yi rafete, tabarkalla, ak yeneen barab yoo xam ne am na tàndarma yooyu. Suñu corniche bi, léeg-léeg nga jaar ci gis yu mel noonu. Waaw, léeg-léeg nga dem ca Tiwaawan, ca kursu ba, ca daairatul mustarshidina wal mustarshidaati, gis ñu def fa tàndarma yoo xam ne na muy mel rafet na. Waaw, léegi nag yooyu ab jullit dugg aljanna am ko, day rafetal këram. Tàndarma yi sunu borom yooyu nga xam ne malaaka yooyu ñëw jëmbat ko, wërale ko sa kër gi, def ko ci kuur bi, tabarkalla, muy rafetal kuur bi kër gi ak ginnaaw kër gi. Waaw, muy rafetal kër gi, kuur beeg buntu kër gi ak ginnaaw kër gi. Yooyu day rafet lool. Te itam bu dee yu naturel yi ngay noy di ko jox, muy noy di la jox, day neex. Waaw, ndax àdduna léeg-léeg nga ne fi am yoo bëgg mu tëla ticc, nga dem àllaaxira mu yombe la nib dërëm yombe. Waaw, ci ñib dërëm yomb. Waaw, ci nib dërëm yomb. Ndax mbokk ma noon na su yoree million ci poosam keroog dafa banque, mu ne xaw ma 5 million. Nee na suy doxantu yor 5 million, ñu naa mu ne bis boobu dafa banque. Waaw, néew kenn mësu koo gis rek. Léeg-léeg nga toog 6 fan jàpp 8 doo yor 5000. Moom mu ne 5 millions bu ko yorut bis boobu dafa banque. Waaye dama bëgg wax rek ne léeg-léeg mbir jafe la fii, nga dem yemal xiyaam mu yomb la nib dërëm. Waaw, xaafidatun rafia, ndeysaan, xaafida ak rafia. Moo tax li jafe nit ñi fii dafa bokk ci maandu te maandu sunu borom subhanahu wa taala. Àdduna jeex, ñu dem ci geneen dund. Waaw, loolu ci maanduk Yàlla la bokk. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp Ibnu Ataillah Asakandari ca Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, da ngeen dégg léeg-léeg mu toll ci yu mel noonu. Waaw, mu toll ci yu mel noonu, mooy dunduk àdduna gi bu continuer wutoon day jaaxal waa àdduna. Waaye borom bi wax nu ne dund gi ngeen nekk nii dafa am geneen dund. Waaw, bu jógee fii dem tëddi ndeysaan ci bàmmeel yi, jóg dem barsàq, jóge fa dem nag ndeysaan ñu àttenu, imma ilal janna, yàlla na ca bokk waaye, wa imma ilal naari, Yàlla tere. Jéggim siraat maak atte ba, léeg-léeg nit ëpp la doole fii, ngeen dem fële nga fayu. Waaw, wax naa leen jumaay jëppal ka jëloon sama dàll ya ndeysaan, dàll yu bees tàq, Doyla guma ci. Ma sol ko, ñu ne ma jàpp na la. Ma ñëw summi ko ca jàkk ja. Waaja àbb ko ba démb dellu seegu ko. Delloo seegu ko. Waaw, ba démb delloo seegu ko. Dàll yooyu ba léegi rek, tabarkàlla, fàtte guma ko. Waaw. Waaw. Gaa yi neen ma naa ko baal, waaye daal xam naa mën naa koo baal, waaye am na lu des ba léegi de. Léegi nag bu yowmal xiyaamee, ñi jëloon yëfi jàmbur yi te baaluñ leen, ñi ëppoon doole nit ñi, ñi daan noggutu, waaw, ñi wane seen doole, waaw, nga xam ne ñoom xam nañ ne ñoo la ëpp doole, ñoo lay jiitu ci avocat yi, ñoo lay jiitu ci loi yi, ñoo lay jiitu ci yu ne, ñu jiitu la ca, néewal la doole ba ñépp yëg na dañ laa néewal doole. Ndeysaan. Loolu yowmal xiyaam fayu day am. Moo tax force bu waay am na ko delloo borom bi, liggéeyal ko ca. Defe naa jàng ngeen Zul Qarnayni wala dégg ngeen ab nettileem. Waaw, Zul Qarnayni. Waaw, waaw. Mbokk yi, kon yéen ñiy dégloog man mii wax, yaakaar naa ne wax jooju tax na ñun ñépp ñu bëgg tàndarma ju wër sunu kër, kuur ba am tàndarma, buntu kër ga am tàndarma. Xam ngeen ne Yàlla architecte yi moo leen raw, moo leen man, moo leen sut. Rawante wuñu sax nag, waxin wolof dong la. Waaye lu foofa rafet rafet, alayhi salaatu wasalaam mii nga xam ne moo ñuy xemmem loo tàndarma yooyu, xam na ne cere ju ñu siim, ñeex yàqu ko. Imaam Ablaye Ndaw ci ndànd xam na li may wax. Waaw, cere ju ñu siim, ñeex yàqu ko. Waaw, tubarkalla. Kon tàndarma yooyu nga xam ne yow mi koy dégg, tàmbali ngaa xemmem sa kër am ca. Yàlla nañu am ca kër ya waay. Waaw, villa nangam nangam, ku ci ne am ca. Dem ñu jox la say caabi. Waaw, nga fàtte say coono yu àdduna. Waaw, dem ñu jox la say caabi. Yonent bi nee na ku yendu sa kër aljanna fàtte sa coono yu àdduna. Waaye ku yendu sawara fàtte say noos ak say noflaay àdduna. Waaw, waaw. Mu ne kon yooyu nga xam ne sunu borom moo koy saxalal, moo koy jëmbatal ña texe, teraanga foofu la tàmbalee, fa la yem. Wa rabbukal akram. Waaw, dugg aljanna ji rekk doyoon na, waaye defal la fay tàndarma nag ci la wër sa kër, loolu moom beneen affaire la, ndeysaan. Léegi nag question bi mooy ndax bëgg ngeen ci aljanna ay, bëgg ngeen ci tàndarma yi? Ñu ne waaw, bëgg nañ kay. Mu ne kon nag defar leen dossier yi, defar leen demande yi. Waaw, defar leen dossier yi, defar leen demande yi. Waaw, dossier yi du lu bari, demande yi du lu jafe. Da déedéet. Dossier yi jafewut, demande yi jafewut. Ñu ne ah, nu ñuy def ba am? Mu ne waaw kay. Képp koo xam ne wax nga subhaanallahi al-azim wa bihamdi, am nga genn tàndarma. Nga waxaat subhaanallahi al-azim wa bihamdi, muy ñaari tàndarma. Subhaanallahi al-azim wa bihamdi, am nga ñett. Subhaanallahi al-azim wa bihamdi, am nga ñeent. Ah, ñaata tàndarma nga bëgg nag? Kon moom ngay def demande bi. Yaa xam ñaata garab yi tàndarma nga bëgg. Waaye daal boo ne subhaanallahi al-azim wa bihamdi, xurisat lahu na la biha naxla fil janna. Waaw, waaw. Boo waxee subhaanallah wa bihamdi, waaw, daal di am ca tàndarma yooya ñu jëmbatal la benn. Rawahu Tirmisi wa Ibn Hibbaan. Waaw, aljaami wala alxaakim moom it nettali na ko, jële ko ci Jaabir.
Bi Albani di taxrij ahadis yi, bokk na ci yam wéraloon. Ba dema ci Sayhul Jaami, ma nga ca toll ci 1429, Oustaz Cheikh Tandian. Kon tàndarma yooyu ci aljanna, li koy maye mooy subhanallah wa bihamdi. Waaw waaw. Subhanallah wa bihamdi, xurisat lahu biha naxla. Nga waxaat xurisat lahu biha naxla. Nga waxaat xurisat lahu biha naxla fil janna. Saa boo waxee benn yoon rek, yëgal ne jëmbatal nañ la genn. Nga waxaat, ñu jëmbat geneen, muy ñaar. Léegi nag yaa xam ñaata tàndarma ngay demandé pour ñu jëmbatal la ko sa buntu kër, sa kuur, sa ginnaaw kër. Léegi nag da nga dégg ku ne waaw, kon ku ci wax 100, 100 tàndarma moom, wala 200 tàndarma, wala 300. Gis nga kërug aljanna moo toll ni sunu kër yi. Sunu kër yi da ngay def ñeenti tàndarma ci bunt bi, def ci biir kër gi, def ci wanag wi, daanaka lépp du mat 10. Waaye aljanna kër goo xam ne toll na ni Sénégal. Waaw, aljanna kër goo xam ne toll na ni Sénégal. Waaw, gis ko am kër gu toll ni Sénégal. Allahu akbar. Fi nga daan buux buuxloo ci ay 15 sur 10 ak 10 sur 10 ak appartement yeeg yaa ngi may ba max ak yooyu. Waaw, sunu kër yu xat yi nga xam ne daanaka moo tax sunu jikko yi mel ni mel. Ndax kër gu xat, dëkk bu xat, mbedd yu xat day jur xol bu xat. Waaw, loolu la sunu boroom xam, moo tax mu bàddil nu. Fi ne boo demee ci kaw gi, li tax yooyu ñoom ñu tane ca mooy seen kër yi daa yaatu, seen mbedd yi yaatu, seen penc yi yaatu. Tey boo demoon ci maxa mbaakol, tubaarkàlla, dëkk baa ngay kaar kaar. Su ko defee ñu nit ñooñu dañuy féex. Aljaana nag noonu la, da ngay gis ko xam ne ki këram ni Dakar la toll, xam ni Sénégal, kër gu toll ni Sénégal. Ëw, waaw, nga am 700 jabar, 700 jabar nga am ko. Waaw, dex yi ne ci biir, waaw, piscine yi ne ci biir kër gi. Ay kër yi Yàlla moom ñu umpaay mu nga. Kon subhanallah, subhanallahi alazim wa bihamdi, meer tàppa jàpp ko. Subhanallahi alazim wa bihamdi nga am genn, subhanallahi alazim wa bihamdi nga am geneen, ba baa ngay doyal. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nuy jàngal, di nu wax yële, di nu wax yi nekk, di ñu wax yi weesu. Waaw, nga xam ne bu nuy jàng min kunuusi sunna nga dégg yim nuy indil. Nee na kera bañ ko rañaanee dafa dajeek Ibrahima, laqiitu Ibrahima. Waaw, dafa dajeek Ibrahima guddi gañ ko rañaanee. Waaw, mu dajeek Ibrahima, ndax guddig rañaan ga daje na ak ñoom ñépp, waaye daje na ak ñoom benn par benn. Noonu ko sunu président yi di defee, bu ñu demee cim réew dajeek Sénégal yépp, bu ñu noppee nag toog di leen may audience par kenn kenn ca ña nga xam ne mën nañoo jël ca audience yooyee. Waaw, ko defee ñu benn bennal ko. Mu ngoog, tabarakallah. Nee na Ibrahima ne ko, yaa Muhammad. Waaw, yaa Muhammad. Nee na mu ne ko labbayk. Mu ne ko bu la Yàlla yóbboo nuyul ma sa xeet wi, aqri ummataka minni assalaam. Waaw, mu ne ko bu la Yàlla yóbboo, ndeysaan, booba ma nga ca rañaan ma jëli julli, gis fa Ibrahima. Mu ne ko bu la Yàlla yóbboo nuyul ma sa xeet wi.
Allahu akbar. Ndeysaan, cey, ñoom dañoo bëggante woon, nawlonte, ndax xam nañ ne ay nawle lañu. Mu am lum xam moom Ibrahima bëgg koo baaxe sunu yonent bi, ndax bu ñibbisee ci rañaan mi mu baaxe nu ko. Allahu akbar. Waaw, mu ne ko nuyul ma sa xeet wi bu la Yàlla yóbboo. Waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nga wax leen ne, nga ne leen annal jannata tayyibatu turba. Mu ne nga ne leen aljanna suuf si, suuf su teey la, suuf su set la, ah, suuf su set la. Waaw, terrain la yoo xam ne, waaw, amuti garab, dagg nañ ko, amulum ñax, bay nañ ko, amuli montagne, maasale nañ ko. Nga wax leen ko. Mu ne ko waaw. Mu ne azbatul ma. Nga ne leen aljanna ndox mu neex la am. Aljanna ndox mu neex la am. Waaw. Te it robinet du tëj. Waaw, robinet du tëj. Waaw, ni quartier ba ma xam wala dëkk ba ma xam, robinet bu tëj daa war a xewwi. La sëñ Cheikh waxoon, robinet bu tëj daa war a xewwi, embouteillage daa war a xewwi. Waaw, aljanna amut. Aljanna suuf sa daa teey, ndox ma daa neex. Waaye wa annaha qii'an, ay pàkk kese nag la, ay terrain kese. Ah waaw, ay terrain kese. Ku bëgg a tabax yaay tabax ak na nga bëgg a tabaxe wala sens bi nga am ci àdduna ca tabax ga. Moo tax waa àdduna nga dégg ko maye kër ndax am fa kër. Waaw, ko maye kër ndax am fa kër. Waa ji daa tabax R+3. Waaw, nga ci ajuwa yëpp boole caabi yëpp. Waaw, ñëw yët ko sëriñ ba ne ko addiya. Mu ngoog, bu ëllëgee yàlla nañ ko jox ca R+3 yooye ci aljanna. Mu ngoog. Waaw, Ibrahima ne leen wa annaha qi'aan, aljanna ay terrain kese la, terrain nu. Defe naan luñ koy wax ay terrain nu. Waaw, ndeysaan, maître Doudou Ndoye moom mooy yëngu ci yooyu, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, terrain nu. Nee na wa anna xaraasaha, la fay jëmbati garab nag, la fay jëmbati garab ginnaaw terrain la, la fay jëmbati garab mooy subhanallah, yaa ngay jëmbat, alhamdulillah, yaa ngay jëmbat, laa ilaha illallah, yaa ngay jëmbat, allahu akbar, yaa ngay jëmbat. Loolu la ko Ibrahima wax keroog ca rañaan ga. Moo tax bi mu ñëwee mu tënkal ñu ne ko ne ñu subhanallahi alazim wa bihamdi. Waaw, mu tënkal nu ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah, yaa ngay jëmbat, alhamdulillah, yaa ngay jëmbat, laa ilaha illallah, yaa ngay jëmbat, allahu akbar, yaa ngay jëmbat. Waaw, moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan ne kon akthiru min xarsil janna. Mu ne kon nag jëmbat leen lu bari, ndax aljanna ndox ma neex na, suuf sa tàlli na, waaye jëmbat leen garab ya ci ngeen wax ne laa hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, benn bind nga noonu wala beneen bind ci rihlatun ila daaril axira. Yàlla nañ fa yéex a dem, bu nu demee yàlla nañ fa fekk sunu way dawlu yépp. Waaw, nu ànd ñun ñépp, te yàlla nañ am ci yii sallallahu alayhi wa sallam di jàngale, te mooy kër goo xam ne day am ay tàndarma ca bunt ba, am ay tàndarma ca kuur ba, am ay tàndarma ca ginnaaw, te kër ga yaatu ba ëpp Sénégal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.